For na aw document woo xam ne daw na ba tàbbi ci portable la.
Dëgg la, te ma nga ca taabalu.
Mu waroon ko jox Bamba Cissé. Daan ne ah, sama copain téewul làmmiñam. Ma jàmbalay wax de, waxuma de.
Du say wax.
Ne sama copain mu amul bàmmeelu biir.
Dëgg la.
Nee na ci la yóotu ji Biram Diop. Daal ko koy jox. Nee na la ko Biram tontu mooy maa ngi lay jaajëfal ci sa bëgg réew mi. Li moom moo wax léegi ne ñoom am na ñoom bu ñu jotee bulletin renseignement dañ koy jox ñañ ko war a jox. Wala bu ñu jotee information dañuy woo ka ko mën a régler. Ñu jox ko ko. Duñ dem taal live nan exclusivité. Yooyu duñ def yooyu. Madiambal moo mag loolu. Nee na général tontu ko, gërëm ko, sant ko.
Te ba tey Madiambal.
Te daa am lu mu ca tegaat. Xam nga sànq nee naa la Madiambal man damaa gëm ne moo dàqulu Sonko. Mu teg ci ne bulletin yëf ya ma nga ca taabalu président. Ca feeba mu ne looloo ko jotele ak Sonko.
Wax dëgg.
Madiambal wax na ko ci biir. Daan ne loolu moo jotele Jomaay ak Sonko. Moo leen jotele, jotele wuñ daal. Madiambal wax na. Te gis nañ ne dëngoo am na, dàq nañ Sonko. Man damaa gëm ne Madiambal bu génnutoon Sénégal, kon ba tey jàpp naan Sonko ngi nekk premier ministre.
Gëm naa li nga wax.
Loolu laa gëm.
Dëgg la.
Parce que kenn moo jommaloon Sonko ci information.
Madiambal Mi Madiambal.
Madiambal.
De tout temps nag.
De tout temps.
Waaw.
Madiambal dem na ba numéro bi ko doon woo aéroport. Bi doon woote aéroport.
Toog ba découvrir ko.
Pour ñu téye ko moom.
Benn jarbaat Sonko.
Mu ne leen Numéro bi Yankhoba Sonko la.
Yankhoba Sonko, jarbaat Sonko.
Tur wala tudd de.
Tur wala tudd.
Tur wala tudd, waaw.
Joxe numéro.
Waaye dafa am lu ci gën a garaaw.
Muy.
Ba mu commencé numéro ba.
Waaw.
Numéro bi mu ko commencé. Tëb chiffre bi ci digg bi. Wax fin ba.
Waaw.
Dafa am sama benn xarit. Su ma nee jigéen nga ne ma lu ne man nga maa wax lu nekk. Sama benn xarit bu jigéen. Moom moo jël portable am. Commencé numéro bi. Am lim tëb, mu gis fin bi ak commencement bi yëpp correspondé. Tur bi di benn. Mu ne ma fii la dëkk. Ñu ànd.
Xool ko, dégg nga inspecteur.
Ñu ànd jógee restaurant Abi Ndour. Mu ne ma kaay ma wan la ki Madiambal di wax fan la dëkk. Ñu dem, mu ne ma fii la dëkk.
Wax ma quartier bi.
Daan ne ma numéro baa ngi.
Man quartier damaa di si kër góor gi.
Déedéet. Mu ne ma
Te téléphone ba soo ko jëloon di woote.
Man numéro bi laax bi mu commencé.
Numéro ba.
Xale bu jigéen moom yoonam newul ci affaire politique. Xale bi yoonam newul ci affaire politique, mais affaire dafa commencé tak numéro bi ak tur bi, mu composé téléphone am génne. Xam nga am na chiffre bu mu tëb. Wax fin bi.
Waaw.
Mais tur bi ak lim tëb benn la. Mu ne ma fii la dëkk.
Dëggal lii.
Moom bu dee mu ngi may dégg, këram am na benn mbaar bu fa nekk nii. Romb naa sax benn 4x4 mu ngi gaare fa, xaw ma nag. Waaye ka mu tudd noonu ak numéro boobu, bi ko xale bu jigéen bi tàppee moom nee na ma fii la dëkk. Mooy benn. Waaja weddi wut.
Ba tey.
Waaw, Yankhoba moom loolu bu dul dëgg moom sax daa war a génn.
Dëgg dëgg, waaw, parce que ñëpp nit ñi xam nañ ko moom.
Waaw, ne loolu amut.
Patt la.
Muy lu garaaw.
Lu rëy.
Lu rëy. Madiambal dribble leen ba génn Sénégal te ñoom xamuñu nan la def ba génn.
Ne may. Usu de xam. Woo ba woo Bamba yu.
Maam Yacine takk ndigg la Bamba kii ñu jugandoon guddi googu kenn nelawut, mi ngi ma fekk prison. Muy ngandum maam information.
Bu rëy.
Bi ma génnee, li ma njëkk a demandé président de la république, dama ne ko man mi di sénégalais de, damaa gisoon Seneweb bindoon ne da ngaa sa soxla dafa am doom. Pale ba bind ne du dëgg. D'accord. Madiambal bind loo xam ne mën na yëngalum réew, pale bi ne pat. Ca laa ko waxe woon, da ngaa jàpp ne sa liir boobu moo ñu gën ñun. Moo tax nga koy tontul te ñun doo ñu tontul. Loolu responsabilité am la moom. Parce que lañ bind la Madiambal wax dane ma nga pale ba.
Ci kaw table ba.
Seneweb ne pale ba am na liir. Ñu ne du dëgg. Li may wax ni Mor Cissé nga may dégg, xaw ma moo ko bindoon, xaw ma du kon moo ko ci bindoon. Waaye dañ ko weddi woon. Mais lii Madiambal wax moom, pale bindut, primature bindut, kenn weddi wut. Ku mën a weddil ab liir nag boo xam ne xamagul dara, juddu naag judduwut, lekki laax doo nga information bi, war nga mën a nag weddi lii alaaji di bind.
Ci yoon.
Beneen bi ci topp mooy li mu wax ci alaaji Malick Ndiaye.
Waa kay.
Am na ñu ko doon weddi de, mais histoire yi koy dëggal parce que gis nga bureau bii di démissionné nii.
Taxawal foofu. Waaw.
Ñun ñi ngi rafet njort ne Malick Ndiaye war a ñëw.
Ak Amadou Ba.
Léegi nag
Ndiaye mooy ñëw premier vice président ndax aussi fas foofu tamit.
Dafa fas
Yaa ñu tooñ foofu ngeer may nu. Ngeer may ma foofu.
Ngeer yow.
Ngeer yow la, gis nga ngeer. Ngeer maa bëgg sa làmmiñ des fois nga koy téye sa làmmiñ bii. Ngeer dañu téye sa làmmiñ bi. Xam chaque jour ma ni usu mii du rate suñu round bi, mi ngi toog te gis nga noonu la amee jot, mi ngi doon déglu. Bañ ko xamalee yow mii yaa ko toog fii xamal ko ne ko ba pare fii nga ko njëkk a waxee, dem toogaat nu melaan dàbbali ko fa.
Nga ne ko assemblée be Oussou, ku ne xam ne ñemewul confrontation. Oussou musu def conférence de presse. Day ñëw toog liir wax la may wax dem. Ñu tàcc ko mu dem. Ngeer mii toog ak sa làmmiñ bu rëy, yaa toog fii ne ko di nga gis nit ñoom Abdou Mbow tourné jàkkaarloog yow. Capp cappee la te doo mën a tontu. Loolu Oussou xam nga amul xel. Xalaatu ko woon.
Mu ne naa roofaat Malick.
Moom boobu de mu ni Malick ma nga xam ne boobu te ku ne xam ne gis na ne Malick moom démission ba de Malick daa jeex tax ñeer. Mu ne xaaral ma roofaat Malick.
Neexale ko ko.
Neexale ko ba pare de du neexal, mooy Malick mooy fusible ba. Léegi bu ko defee Malick mooy dugg nekk premier vice président, Ousmane day dem toog Si kër góor gi taxawaalu.
di wëndeelu. Tamamba.
Léegi Malick mooy toog Di présider séance ya.
di présider séance.
Amadou Ba nekk deuxième vice président.
Waaw, réew mi neex.
Ba déglu bu neex ba.
Amadou Ba troisième lay nekk. Parce que jigéen bi mooy ne ci.
Voilà, troisième la. Léegi ba pare beneen bu neex ba, xam nga Pa Mayaba.
Mayaba.
Mayaba xaw ma mooy Pa boo yedde boobu rek seen député boobu.
Du wax dëgg de moom.
Du wax dëgg, waaye kooku juñu na loo xam ne bureau bii bu mu leen bett, su fexe ba am ñu mu seppi ca bureau ba.
Dugal ñeneen.
Dugal roofaat ñeneen. Waaye lu am solo ba am solo mooy Oussou moom ngeer yow yaa ko jox xelu ne ko bu toogee.
Waaw, déglu rek. Dama loolu moo tax ma ne la.
Yaa ñu
li ma jàmbal ne Malick Ndiaye yëf yi dafa koog coobareem.
Waaw, ndax dañuy
parce que démission moom mooy loo xam ne soxlaatoo, buggatoo, doyal nga, suur nga, nga wiccaxu dem Waaye démission boo xam ne dama remplacement, maanaam damay yéeg nga wàcc.
sa mbir mi da kaa bett Malick.
Loolu démission.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaye li ki doon weddi ma jàmbal. Solution TV ñoom.
Comédien yi.
Comédien yi ñoom sooy bu. Te xam nga sooy bu daana fi wax naan ñi saaga sëriñ sëpp Ousmane Sonko lañu àndal, ay jamono daan na ko wax.
Ah bon?
Projet bi léegi dafa bari ay faux type de. Seen projet bi waa Pastef ci boppam sax ñoo ne ci danger.
Dëgg la.
Parce que faux type yi, bëgg lu yomb yi, bëgg ko do xaalis yi, triant yi, sàcc yëpp dañoo daw dugg Pastef pour defar seen image quoi. Parce que xale yi ay xar lañ, loo wax ñu partagé la. Man ku mën a sang Juan Branco, mën nga sang ay soin bu ay Sanjoogu.
Dëgg la.
Mën nga leen a sang bañ set. Ñoo mën a gis vaurien ñu def ko dara.
Dëgg la.
Mbacke Sylla woote.
Daa woote.
Oustaz Mbacke Sylla moo doon démentir.
Mu nekkoon kii wu
di layam layam yi mel ni ku lox fukki nen naan man damay wax sama aqulaay taala nangam nangam bi mu kii li mu wax ci Madiambal, li mu wax ci Malick Ndiaye loolu amul, ndax man damaa xam Malick Ndiaye nangam.
Waaw, ah bon, loolu.
Xam nga lu doon gën a neex, mu ne Malick Ndiaye nee na ma amul.
Loolu
Boobaa Madiambal wax ko ne wan ko ni tax am na.
Waaw.
Te Madiambal dana leen Malick Ndiaye dem na, am na fu mu dem jooytu ko fa. Malick fa mu jooytu xam na ko de.
Ah
Nee na am na fu mu jooytu liñ nangu yëf yi ci moom.
Te yow Malick gën a rëy làmmiñ. Malick bu doon du dëgg Facebook am lay jël.
Madiambal bi mu bindee ne Sonko ngay dem avion ba. Lu mu wax daa wuti xaalis. Ku mën a tontu nit mën a tontu. Léegi Mbacke Sylla dafa am lu may leeral Sénégal yi. Mbacke Sylla dama fee song Abdou Mbacke ba mu naan ba muy tëkkale Sëñ Touba ak Sonko.
Waaw, mooy sëriñ Waaw, sikkim ba, waaw, borom sikkim Waaw.
Abdou Mbacke, waaw. Moom bisam a ngi ñëw. Annoncé fii.
Waaw.
Maa ngi nuyu Mame Matar Gueye Jamra. Dama ne keroog bi ma ko ndëppalee rëkkal ko.
Ay, man xale bii. Waaw.
Kii da ne Mbacke Sylla daf ma woo téléphone.
Yow mii.
Waaw, ne ma dañu lay ñaan njekk.
Moo pantal kii bi ne pour région war leen foto Mbacke Sylla foo oustaz Waaw, yow mii.
Ne ma damay waxtaan ak yow en tant que talibé. Waaw, man ma accepté. Mu ne ma mbiri sëñ Abdou moom ma sañoon nga bàyyi noonu nangam. Ma ne ko ba ma ca waxee laa ca pare. Mu ne ma ah waaw góor, loolu day am na ci solo. Te xam naa ne man sax après xam naa ne man ngaa dal sama kaw nangam. Ma ne ko ah man kat man moom réew mi moom maa ngi nii. Ku jàdd ma ne laa jubbantikul.
Dëgg la.
Man nag amuluma réew mi njariñ, bu ma jàddee garaawut mën nañ ma baal parce que amuluma réew mi benn njariñ. Ñu waxtaan noonu kaf mu dem ca télé ba zéro zéro limite.
Dafa lan?
Toog naan gone gu yare di ko ak fu
Kii la kee Mbacke Sylla.
Di ma weng wengalal ay wax.
Te moo la woo.
Te moo la woo dina ñaan Waaw.
Te moo ma woo. Ñuy waxtaan ci njekk. Ki ko jox sama numéro sax du ma ci
Te yaa gën a saf làmmiñ. Régime def leen ko médaillon.
Kilifa gu mag la Daaru Muxti di Mbàkke Mbàkke, mu ngi may dégg. Du ma ci sori, ma nangu accepté. Waxtaan ak moom, mais ba mu demee au lieu que Mu wax li am.
mu wax li am. Pastef la bokk nag.
Xam ne mbir mi dem na fii. Ngóor si kat waxtaan naa ak moom, wax dëgg yàlla lii ak lii. Yemale fa wax ji bañ ci indi jenn wax ju ñagas. Waaye naan fa yow a egg ak du man eggu fa ak di gaaral.
Waaw.
Ci laa xam ne kii Faux type la.
Faux type la.
Kii ëpp naa waxtaanal ci Ci laa xam ne nag ñi ànd ak Sonko ñëpp a yem rek.
Dëgg la. Man mosuma bett. Daa ñëw ah tamit.
Ka ca oustaz baak Imam baak wala maawo baak sëriñu tariyaax baak sëriñ ba kilifa diine ngay ànd ak Sonko, ñëpp ak Sonko yam.
Dëgg la.
Ci laa leen jël benn taxañ teg leen.
Ñoo yem.
Moo tax ba ma ko déggee mu naan non ma jàmbal nii, dama ne ah Mbàkke, yow bu ma gëmutoon ma jàmbal sax li nga wax dina tax ma gëm ko. Parce que yow Crédible d'ailleurs.
Dëgg la.
Yow moom say wax kenn waru laa déglu. Solution rek nga ko mën a waxe ji. Waaye foo man foo waxee moom dinaa la fa fekk.
Dëgg la, régime.
Mu leer. Léegi nag liy faj problème bi mooy nañuy weddi Madiambal. Nañ ba yónnee bi yónnee galgal. Sama sœur may mun a nag keroog comprendre leen.
Ndax lan? Tegal photo.
Xam nga dafa def Dafa woowoon Madiambal, ñu yeew yóbbu indi mitrailleuse.
Dee illustré.
Keroog police ñëw na, gendarmerie ñëw, bi ñu koy jël si ku ne naan maa koy yóbbu di ku ne naan sama compétence ak du sama compétence ci xale bu jigéen. Xam naa ne c'est la première fois mu gis ay cartouches sax yu ñu rangale. Man pour man da doon coup d'état, ñu war koo jël si. Tiitaange googu invité waat na Madiambal. Émission bi bari nay yaa de am recevoir na beaucoup d'appel nag. Moom nag daa xaw a dëgër bopp rek. Takkaale fitam, mais am na nu mu doon kii du def émission bi. Te direct la ko def de, enregistré wu ko, da koo def direct. Taaj ne daaj émission bay daw. Léegi bi Madiambal ne juge bi recevoir na Sonko, daje nañ nangam. Pour éviter, xam naa juge bi porter plainte. Laaxaale ko ci ndax moo joxe antenne bi. Te mi Madiambal di wax waxul, dafa noppi. Xam li ñu doon toppee Pape Ngagne, kii daa wax ngay reetaan. Mooy bi ñu jàpp ñoom père bi ñu leen woolu lañ wooloo Pape Ngagne, mooy ñii bi ñuy wax lu tax waxoo.
Waaw,
Léegi pour éviter yooyu mu ne ah naa jote information bi ma joxe mooy ñi ngay wax rek ñu yónnee suuf naan non diw gis naa ko aéroport démb, non non. Te yooyu sax buñ la koy nee ko kaay waxal ko sa bopp.
Non, foofu moom.
Wala nga permettre ma ma tudd sa tur.
Waaw, foofu
ma ne Aïssatou Diop Fall nee na daje naag Cheikh Ndiaye muy tukki.
Waaw, foofu moom Foofu moom ngeen mayam foofu mu dugg tuuti, ndax foofu ma koy nuyu bu baax sama sœur Maymuna, mais foofu Maymuna dafa juum professionnellement, ndax on ne dément pas un confrère, ndax xam nga fii ku ne xam na ni source, ku ne xam na source, waaye Madiambal du confrère moo ko war a démentir.
ñu xam ne Aïssatou ko wax.
Ki ko war a démentir, loolu mooy déontologie des médias. Ki ko war a démentir mooy ñi mu waxal.
Waaw, ñooy ñëw.
Ñoom ñoo war a ñëw.
Demander.
Dama de voilà, wala boog ñu porte ko plainte.
En droit moom la ñuy wax mooy la recevabilité.
Exactement.
Mooy ki nga xam ne la victime.
Exactement.
Moom moo mën a porter.
Mais il n'appartenait pas à Maïmouna.
Droit de réponse.
Voilà, ba pare waxew Madiambal waxewul ci plateau, Twitter la bindee. Léegi nag Maïmouna fi mu juumee ba tey mooy waru fa nekk naan te moom Cheikh Ndiaye la doon waxal naan de laaj naa sécurité port rek def ni nii, mais nee nañ apparemment, et puis même précaution langage yu mu jël, apparemment on m'aurait dit, il semblerait, il nangam, parce que journal ba wax ku ne xam ne journal boobu moo gën na journal nangam, information nangam, te Madiambal wax na ko, Madiambal nee na ko, parce que ci ñun suñu corporation dafa am lu élégant, ndax Madiambal dafa wax sànni te sànniwut, dafa tudd ay tur, joxe heure, firnde, waxee ko 7TV, waxee ko Public SN, Twitter la waxal, te ñami waxal ñu ngi dund, kenn deewut, ñu ngi fi ci réew mi.
Droit de réponse.
Voilà, donc moom mooy mën a moom dafa waroon a yem rek, moom waru du moo fa ne naan day vérifier information Madiambal. C'était pas à elle de vérifier une information qu'un confrère ah dafa mel ne comme tey l'Observateur xëy suba joxe information, Public SN am seytaaneem naan day dem di vérifier information bi l'Observateur wax, dëgg loolu dëgg.
Da ngay relayer baa nga bàyyi.
Voilà, loolu yow da ngay relayer baa nga bàyyi.
Xam nga conseil yaa ngi fàttaliku Abdou Guèye, maa ngi gis mu koy développé sax. Élection législative, lan moo tax Ousmane Sonko jàll? Mandataire bi mu saisiré conseil constitutionnel, conseil daf ko ne yow yaa moo saisir, amoo.
Non, voilà.
C'est le ministre de Recevabilité.
Parce que c'était pas à elle. Voilà, recevabilité, c'est important, mon frère.
Donc dans ce cas ki nga xam ne moom moo interagir, ki nga xam ne mooy victime bi, moom moo am ne droit de réponse.
Voilà, ba pare may mun a ba pare Madiambal wax lu doy waar, lu garaaw, nekk fii ci ñi mu waxal, nekk fii ci Sénégal, may mën a.
Deewuñu randuwuñu.
Deew ñu randuñu, may mën a di mel ni kuy défendre Cheikh Ndiaye, naan la Cheikh Ndiaye nekk foofu, ndaxte Madiambal wax na ko, nee nañ 2 juin la am. Madiambal xoolal may mën a temps bi mu jël vérifier ba naan.
Te kaay ma expliqué.
Arrivé na départ.
Yow da ngay tukki.
Waaw, merci.
Xëy na mas naa tukki.
Waaw.
Wa trans mas naa tukki. Passeport bi kenn du ko photo bala koy yónnee. Boo ñëwee dañuy door cachet bi, da ngay scanner ñu xool ba xam amoo affaire. Door la cachet, lem sa passeport jox la. Te majeure partie des magistrats passeport diplomatique la ñuy voyager.
Ñëpp moom la ñu yor.
Ñu ci bari ñun ni ñuy contrôler ma ak yow.
Et puis
Mais seen carte professionnelle rek boo ko gisee. Des fois dootoo leen contrôler, da nga leen bàyyi ñu dem.
Non, ba pare dañoo Bàyyi.
Bu fekkee moom ay passeport diplomatique ak yooyu lay kii sañ sañ, maanaam information bi lan la romb na fi. Kan ma wax romb na fi, ban policier moo tax démb ma ne leen ku ne leen romb na fa la du dëgg.
Waxul dëgg.
Ku ko wax na ñëw génn wax.
Waxul dëgg.
Te lim naan kon yónnee leen ma tampon beeg yow. Man sama passeport man mi Ku ne nii téléphone man la tegal.
Kan moo la koy yónnee? Non, ba sax ba xam nga lu gën a garaaw ngeen li ko dafa dëgg ba xam lu gën a garaaw sax mooy yow nit mën naa dem fii le deux. Man ñaata yoon laa jóge fii? Man ñaata yoon man laa jóge Sénégal samedi tey ci guddi ma dem tikk